أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ورضي الله تعالى عن شيخنا قطب المكتوم والبرزخ المختوم، شيخنا وسيدنا ووسيلتنا إلى ربنا الحنان المنان أحمد بن محمد التجان، سقانا الله من بحره بأعظم الأوان. Mbokk Majmaa Sahbu Tijaani, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellu siwaat ci suñu leçon bi nga xam ne mooy Ibnu Ataillah al Iskandari, te mooy al xikam. Ñi tolloon ci xikma boo xam ne bu ama am solo la, mu ca loon wax ne waaw, kayfa yashruqu qalbun suwarul akwaani muntabiatun fi miraati. Xol daal leer mënul caa fenke fii ak nataali nekkitee fi mi ngi kastehu ci gisuwaayam, nga xam ne loolu ay gàllankoor la. Ma nga mu teg ca ne kayfa yashruqu qalbun, ma nga suwarul akwaani muntabiatun fi miraati qalbi, loolu la ñu waxoon. Xol daal mënul leer ci leeru ngëm wal ixsaan, ànd ak loolu yépp suwarul akwaan yi, te mooy nataalu nekktee fi yi nga xam ne kojug lëndëm la, dafa kastewu ci miraatu qalbihi, ci gisuwaayu xol. Ndax kat ñaari safaan duñu dajee, ab diddaani laa yajtamiaani. Te borom bi ne nee na maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Borom bi subhaanahu wa taala benn xol la la defal. Boo dëkkmalee xol boobu ci mbindee fii, ma nga jox ginnaaw sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye soo dëkkmalee sunu borom subhaanahu wa taala ci xol boobu, xol boobu jox ginnaaw mbindee fi. Waaye benn xol dëkkmal ñaari mbir, kooku mënul nekk. Ma nga mu teg ca ne kayfa wala boobu am kayfa yarxalu ila llahi wa huwa mukabbalun bi shahawaati. Kayfa yarxalu, naka lay laxasee laxasaayu takkaayu ilallahi jëm ci boromam, te wa huwa mukabbalun, ku ñu jéng la, bi shahawaatihi, ci ay bànneexu bakkanam. Ba tey bànneexu bakkan jéng la boo xam ne masalan dafay jéng nit ki ba du mën a dem ci boromam subhaanahu wa taala. Ba tey la ñu waxaan foofu, ñaar yooyu du ñu dajee, mooy alkablu war raxiil war rixlatu. Ar rixlatu mooy voyage, wal kable ak jéng, duñ dajee ñoom ñaar. Te kon bànneexu bakkan yi mooy li bakkan bëgg, ndax bakkan li mu bëgg toujours rek boo ko xoolee rek da ngay gis ne dafay safaanoo ak sharia. Bakkan lekk ba suur la bëgg, naan ba màndi, nelaw ba doyal, ak yëg boppam, ak rëy rëylu, iñaan, gis nit moom tuddati, soxor, siis, bañal yu demee noonu. Yooyu ak dem mënuñ ànd. Kon feebaru bànneexu bakkan jéng la, te nit ki dañ ko sant mu voyage jëm ci boromam subhaanahu wa taala. Kon ñaar yooyu duñu dajee. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi am kenn ci feebar yi ñuy wax ci feebaru xol yi wala feebaru bakkan yi, jàppal ne masalan balaa ngaa yëkkate benn tànk ne yaa ngi jëm ci sa borom, dangay jéem a dindi jéng yooyu ba pare.